Asalaamaaleykum suñu mbokki internautes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte comme ça su ni ngeen koy defee, ànd ak la chaîne leader Dakar People, seen dundin ak seen nekkin à travers information yëpp yu mun a xew, actualité en temps réel, comme ça su ne nuñ koy defee ak yéen. Tey nag am nañ contentement ak mbégte dalal ko ngeen ràññee, muy Khalifa, rappeur, activiste, en même temps fervent défenseur ak yelleefu doomu aadama, toujours au cœur des grands combats, toujours aux côtés des opprimés, toujours aux côtés de la population, toujours aux côtés du peuple. Khalifa rappeur, nuyu nañ la.
Ya saay, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Khalifa rappeur la, aka Lamiñu Askan Wi, aka noonu naafeq yi. Alors maa ngi nuyu Sénégalais yëpp yuy seetaan, di leen nuyu yéen waa Dakar People TV, leen wax ni namoon naa leen. Aca bismillah.
Khalifa rappeur, Laminu Askan bi, nuyu nañ la beneen yoon. Daanaka comme saa su ne bu actualité jubee, xew-xew am fi, dañuy faral di bëgg dégg porteur de voix yu mel ni yéen activistes yi nga xam ne dara yoonu leen lu dul ak yelleefu doomu aadama, toujours du côté des opprimés, toujours du côté des faibles. Tey jii démb gis nañ ne actualité bi xaw na yëngatu ci coowal Médina bi, indil Bamba Fall am Bamba Fall. Te démb ku la xam gis nañ la démb taxawaay bi nga taxawaawoon. Tey jii lan mooy coowal Médina, coowal Médina bi, Bamba Fall dégage, lan moo waral loolu?
Ok, alors en tant que doom Médina, juddoo Médina, alors man personnellement Médina laa bokk, te Médina si biir xol la quoi. Noonu la demee. Médina laa juddoo, sama waajur fa nañ juddoo, sama maam ba léegi sama famille ngi fa, te ñaari titre foncier la fa famille bi am. Voilà, muy rue 9 angle 16, famille Omar Gueye Satala, ba léegi samay nijaay ñu ngi fa ak samay cousin ak c'est la famille, xam nga. Ak tamit rue 3 angle 6, muy kër Papa Gueye le Blanc, xam nga lu ma la wax, ba léegi tamit famille baa ngi fa. Ñun Médina saa waay xoola kenn ëppale wuñu fa, xam nga lu ma la wax, noonu la demee. Te comme combat activisme bi ñu nekk di xeexal Sénégal, di xeex injustice, di xeex gaan lépp lu jaarul yoon, xam nga lu ma la wax, tey si tey bu ñu nekkee ay doomu Médina saawaay dem ba gis ni injustice totale ak jaay doole ak naka sa dul noonu mi ngi xewee Médina fi ñu juddoo, muy suñu gox ba pare nekk suñu xol. Man du ma toog semaine bu ma demul Médina saawaay, xam nga lu ma la wax, noonu la demee. Bu ñu demee ba gis loolu Médina saawaay xola lu war la, naturellement dañuy ñëw saawaay xola xeex injustice bi. Loolu kese amoon démb, parce que Médina xam ne ñu mu demee. Bamba Fall nekk doomu Sénégal, plus particulièrement doomu Bambey. Bambey la dëkk, xam nga lu ma la wax, waaw. Mais xam nga rek Sénégal, Dakar fi mu toll nii moo bëri ay wadd, te wadd yi malheureusement ñoo yàq town bi, xam nga lu ma la wax, noonu la demee. Bamba Fall wadd la jóge Bambey ñëw. Khalifa Sall nag xëy na moom moo tax ba Bamba Fall nekkaat maire fii nii. Noonu la demee saa waay Médina. Mais Bamba Fall avant mu daan ñëkk nekk maire, ñun waa Médina xam nañ bu baax nu mu demee. Waaw, équivalent wu saa waay presque quatrième adjoint maire la, xam lu ma la wax, noonu la demee. Muy toog saa waay xoola ki ko jiitu troisième adjoint dee, mu ñëw remplacer ko. Est-ce que yaa ngi dégg? Deuxième adjoint dee, mu ñëw remplacer ko. Keneen ki démissionné, te lépp gaan ma la sum waay mooy li ma la wax le koppul mboq mënoo ko jëw. Te Sénégal bu mu daj ñëpp xamante nañ moom, ñëpp xamee nañ ko ay affaire de xërëm, ay liggéey yaate, xam nga, ay affaire de dëmm yooyu, ay sacrifice yëfu yahud yooyu noonu, xam nga loolu yëfu jullit, xam nga tey see sax ok moom laay fam la, xam nga lu ma la wax. Mais ok xërëm nga def nga say business, say sacrifice, dem ba nekk saawaay maire. Ok, dem nga ba nekk maire, mais yow yaa ngi xëccoo di tëbaka dal ne par force naa nekk maire, jaral na ma rey nit, jaral na ma lu ne. Léegi nekk nga maire, léegi yow an tey si tey yow léegi nekk nga maire pour lan? Pour sa bopp. Mais loolu di nga ko seetaan, parce que maire ñun ñoo ko moom, ñun doomu Médina, ñun la war a liggéeyal. Maintenant dama fay dugg saa waay sama xol day naqari, damay ruus booy. Maintenant da ngay dugg gis koñ yi, yenn koñ yi foos yi fii gaa man la sum waay, xam nga Médina nekk saa waay salte, te Médina bi yëpp jaay na ko. Loolu moom maa ngi siy ñëw. Dama ni Médina mooy le plus vieux quartier de Dakar. Instant bii nii gis nga boo nee saa waay xoola ay Point E yi ngay wax, ay Almadies, ay Sacré-Cœur. Non, non, Médina saa waay xoola la gaa yëpp gaan xoola waroon di coow. Sénégalais yëpp bëggoon dem xoola dëkk Médina di fa xëccoo saa waay pour am fa kër, parce que mooy le plus vieux quartier, mooy le quartier le plus maanaam populaire, le plus historique aussi de Dakar.
Xam nga lu ma lay wax, ba pare nekk en plein centre ville. Xam nga lu ma wax nii, noonu la demee. Ba pare Médina, gis ngeen histoire bi fu mu jugee, Alaaji Malick moo ko tuddee, moo ko jox tur boobu noonu. Xam nga lu ma la wax, léegi tey si tey, ok, Bamba Fall ñëw na nekk suñu maire, booy jël suñu Médina bi yëpp jaay ko, lépp la jaay. Booy day jël sax ay jàq laa lay wax nii, ay jàq ah génnee fa jullit yi ne xaw ma lii non day occupé fii nii. Gis nañ ko si saawaay si saatu Blaise Diagne bi, jàq Ibadu bi mu fa tëbal def ko ay magasin. Moom daal moom sàcc la, moom sàcc la quoi. Moom day jël di jaay lépp daal saawaay, ay mafia ak ay lobby. Xam nga léegi tey si tey nax Médina jaay na lépp bu mu des benn place publique, muy terrain Médina, terrain Jaraaf. Yow terrain Jaraaf nga xamante ni nii saawaay, xoola képp kuy doom Médina saawaay fooye nga fa gis fa sa bopp. Ñun loolu yéenee nañ ko suñuy doom, yéenee nañ ko suñuy sët ak yeneen ak yeneen. Waa ji jël ko gaamal la sum waaye naan da ko bëgg jaay. Mais loolu injustice boobu la doom Médina yëpp mbooloo àndandoo doon benn ne xoola trop c'est trop, lii xoola du si dal. Terrain Jaraaf kenn du ko jaay par la force. Te ba léegi nii may wax ak yow, maa ngi lancé message autorité yi, yaa ngi dégg, parce que ñun saa waay xoola xaaju ñu bàyyi muy sedd, suñu bakkan nañ si teg par la force doo ko jaay. Est-ce que yaa ngi dégg? Noonu la demee quoi. Di wax ni nax démb manifestation bi amoon ak yooyu noonu yëpp, ñun xam nañ ñu mu demee. Ndax bu jeexee jeex na. Ñun après ñun waa Médina saa waay xoola ñooy des quoi, ñooy ñu xam nga ñoo bokku Médina quoi. Xam nga am na benn groupe bu jeune boo xamante ni ay jeunes yu ñàkk ambition nañ te ñàkk jom, xam nga, te vraiment ñu ngi leen di maanaam yedd pour ñu bàyyi lu ñu nekkee, parce que ay 50 000 par mois jarul nga bëgg sacrifier avenir u Médina, sacrifier avenir u yow say doom sax. Xëy na bu ñu demee ba màgg saa waay ne la papa la moo tax ñun amuñu fii terrain, nga ni non maire bi moo ko jaayoon. Te pourtant maire bi mu ko doon jaay yaa ko doon jàppale, parce que lan 50 000 la amee chaque mois. Jeunes yooyu noonu xoola ñu ngi leen di wax ñu revenir à la raison, xam nga am jom tuuti, xam ni Médina saa waay xoola mun nañu jural lu ëpp ay 50 000 par mois quoi. Xam nga noonu la demee. Ak tamit ak ay nervi, jël ay nervi yu bëri ñëpp ndax ñu solal leen bëla, ñu naan ay militant am nañ di tabaka dal. Xam na ñu demee ñoo leen ëppoon 100 000 yoon, parce que collectif des jeunes de la Médina boobu ngay gis du politique. Man ku ma xam-xam ni saa waay dund ma ay politique. Man sama politique xama lan la, làmmiñu askan wi mooy xama lan. Ah sama politique xam mooy lan, ma xam man parti politique laa bokku, parti politique gu askan bi laa bokku. Lépp lu askan bi munti soxla saa waay si kaw dëgg nax ñu xeex ko te Yàlla rek a tax nax. Te xoola lépp Yàlla xam na lu si xol yi, lépp lu ñuy def xoola du buzz du xaalis, dañuy def te Yàlla rek a tax di wasul ak injustice fépp nañ koy xeexee. Gis nga collectif bii ñu àndal di xeex ak injustice, buñ demoon ba ñuy teg injustice sax ñu dal seen kaw xeex leen, parce que ñun injustice moom saa waay xoola duñ ko nangul kenn, duñ ko nangul doomu aadama. Noonu la demee. Xam lu ma la collectif boobu noonu nax bien vrai que ni jeune bu si nekk xëy na du ñàkk kenn kii bokk parti bi, kii bokk parti bi, mais le collectif en général c'est apolitique, ay doomu Médina kese la. Parce que dégg naa ko muy wër télé yi di fen naan xaw ma ay ñii da nga leen jël fay leen affaire yooyu. Kenn fayuñu ñaar dërëm, barki Maulana Cheikh Ibrahim, kenn fayuñu dara saa waay. Man personnellement kenn fayuma ñaar dërëm, te man la neex volontairement may wasulu àq, parce que doomu Médina laa. Médina sama si Sénégal fii bu ñu tegee tànk Médina sama gaale nañ teg tànk. Est-ce que lu wax ni noonu la demee? Ñun kenn ëppale wuñ Médina, barki Maulana Cheikh Ibrahim, ñaar dërëm fayuñu ko. Ñun ñoo ñëw xeex te Yàlla rek a tax di xeex injustice. Te Bamba Fall dafa doy sëkk quoi mu jugee Médina, parce que li mu yàq doy na. Lii mu yàq Médina, bu ko yàqoon Bambey gars yi rey nañ ko bu yàgg. Xam lu ma lay wax ni noonu la demee. Di ko wax ni nag saa waay xoola na gore te Yàlla rek a tax. Ñun xëccoo nga ba jël suñu mairie saa waay xoola gars yi xëy na ok def nañ erreur, def nañ penalty ba seetaan la nga nekk maire. Ok, bu jeexee jeex na. Bamba Fall dégage, dégage quoi, demal sa yoon, buggatung la. Te xoola day gën a metti si yow nax ñu ngi la koy wax, parce que doom Médina yëpp àndandoo booloo xoola suude doon benn, te buggatung la sax gis saawaay. Noonu la demee. Di wax ni tamit ñi lay jàppale moom saawaay nañ xoolaat seen bopp, xoolaat ni saawaay xoola kii léegi mu jeexal dem yoonam. Su boobaa après ñoom nan nañuy taxawee di xoolanteex doom Médina yi. Nañu revenir à la raison, c'est pas trop tard. Noonu la demee. Alors fenn rek laay tëjee aussi di wax ni vraiment Médina benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Waaw, ñun lenn rek nañ bëgg mooy Médina normal. Xam lu ma la nee la man personnellement saa aw ma sens interdit fenn. Te léegi-léegi yàggatul Médina laay ñëwaat saa waay xoola sama gaale ceenewaat fa dëkkaat fa xeexal Médina saa waay xoola ba Médina nekk numéro 1 bi nga xamante ni moom la yelloo te moom la mérité, parce que Médina mooy li ma la wax, mooy le quartier le plus populaire et le plus vieux de Dakar. Xam nga.
Voilà, Médina moo war a raw fuuf ay Almadies, ay Point, ay Sacré-Cœur ak feneen ak feneen. Yesaay, noonu la demee.